Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, way leen rek di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal. Macha Allah, siyaar nañ ñëpp, di jaajëfal bu baax a baax waa mouvement Kacc Kacc. Yaakaar naa ni ku nekk gis na capitaine Touré mi nga xam ne ni dañ koy posté ci internet bi. Foo tourné rek, wax dëgg Yàlla, yaa ngi koy gis ci page Facebook yeeg Instagram ak WhatsApp ak YouTube ak fu nekk daal, fépp foo xam ne ab plateforme la rek boo xam ne ni ñaa ngi fay nekk rek, capitaine Touré moom ñoo ngi ko fay jàllale bu baax a baax. Loolu moom day wane ne rek yaakaar naa ne Sénégal ak 1960 ga ak Sénégal ak 2021 ñu toll ci 21e siècle. Loolu mooy ndaw ñi moom xam nañ fi ñuy teg seen tànk bu baax, te xam nañ ñu ñuy jox seeni gët bu baax a baax a baax. Loolu nag yaakaar naa ni ñi nga xam ne ni dañoo féete ci wàllu pouvoir bi te ñoo liggéey réew mi, te noo jàppalante bu baax a baax. Développement Sénégal bi ñuy wax te moo nekk ci suñu bopp, te moo nekk ci suñu xol yi. Sénégal te mu ñoo jaral, image Sénégal te mu ñoo jaral. Ndax kii di capitaine Touré ci ay atam 33 ans bariwul, mën a dajale yenn lijaasa yi, nekk capitaine, lu baree bari mën a jaar ci loxoom, wëlbatiku sax mu wëlbatikuwaat demaat ci benn école boo xam ne nii yaakaar naa ni ci xam-xamam, ci ni nga xam ne conscience am ak li nga xam moom la ko Yàlla dénk, mu koy partagé ak ñooñu, di leen jàppale ba ñooñu apprécier ci moom. Waaye loolu taxul ñu bàyyi ko foofu ba tey, ndax dàqee nañ ko fële na lee ci gendarmerie, wëlbatikuwaat école bi mu nekkoon ñu dàqaat ko. Kan lan lañ bëgg mu torox? Ndax loolu la seen, loolu mooy développement Sénégal? Ndax loolu mooy avancement Sénégal? Imagine leen koo xam 33 ans la am, am xam-xam, ndax xam nga capitaine moom ku ko doon da lay leer ne nekkoo n'importe qui, am na xam-xam boo xam ne am nga ko ba tax ñu def la capitaine. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Ay américains yi bu ñu amoon ko am 33 ans am nañ ko sax, ay européens yi buñ ko amee dañ koy téye seen fukki loxo ak juróom. Mais Afrique lañ nekk, Sénégal. Ndax lii jotul tey yéen ñi nga xam ne yéenay féete pouvoir te réew mi ñor leen rek. Xam nga suñu borom am na loo xam ne ni du xaar ba ëllëg mu koy jëflanteeg ñi nga xam ne am na ñoo xam ne nii lépp luñ doon def fii nii bala ñuy dem incha Allah suñu borom da leen koy wan. Te Sénégal képp koo xam ne bëggoo développement, da ngay wax nii ci kaw nii rek bëggoo développement, balaa force Sénégal dina développé, yow bala ngay faatu nga koy gis te doo ci teg sa bët, te danga ci teg sa bët. Ndaw ñi nga xam dañoo nekk Sénégal, ndaw ñi di leen roy ci côté bi yépp nag, ci seen dignité, seen xam-xam, seen ngor, seen maandu. Ndaw ñooñu loolu lañ soxla ci Sénégal, moo tax ñu leen roy. Lii du asaar, suñ borom mooy wane rek ndaw ñi nga xam ne nii ëllëg mën nañoo développer réew mi. Suñ borom mooy wane rek, suñ borom chaque jour day wane. Mais nag buy doxe maanaam lii dañoo jàpp ne maanaam capitaine Touré lu metti la ci moom, mettiwul ci moom, ndax suñu borom mooy wane te faaw mu wane ko ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ. Lii day wane ne rek kan maanaam tey ji boo xoolee Sénégal ni muy doxee ak nee nañ développement lañ bëgg. Léegi bu fekkee développement nga bëgg di jàpp ñi nga xam ne ni ay xale lañ, ay 33 ans lañ am, am xam-xam, te ku nekk xam ne développement réew mi moom xam-xam la, ci xam-xam lay tegu. Léegi bu ñooñu boo leen bëggee toroxal kan yow, ndax développement dina la ñor? Bu fekkee développement lañ wax rek, développement moom amul réew muy avancé ci développement te woowee borom xam-xam yi te àndoog borom xam-xam yi. Loolu moom na leer. Kon ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci pouvoir bi di yàq, nan sóor bu baax a baax a baax, xam ni day jeex de. Kenn mënu fee pouvoiru, kenn mënu fee nekk rek di nguuru rek dem. Te Sénégal gi ma la wax ak Sénégal bu njëkk ga bokkul de. Sénégal léegi sensé na de, àdduna bi dafa sensé de, dafa sensé ci lépp, nañ ko xam. Waaw, képp koo xam ne nag jàpp nga ne maanaam da nga fee nekk rek yow di buum di bumi, yow ku la neexul rek faaw ngeen teg ko ay sanction, yow daal yaa fi nekk, suñ borom de seetaanut. Te lii ñu def capitaine Touré da koy sant Yàlla bu baax, ndax xam na ne ku gëm Yàlla, ku ko gis xam ne ku gëm Yàlla la. Ndax da lay leer na dafa am yoo xam ne nii yow bu la sa ngor du la may nga def ko, sa dignité du la may nga def ko.
Kon Sénégalu ëllëg, Sénégalu développement, ñi koy développé ñu ngi ñëw, te mooy ndaw ñii ngay gis ni ñu garder seen dignité ak seen ngor. Lu leer nag laa leen di wax. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a féete pouvoir, delluwaat leen ginnaaw te xalaataat bu baax a baax a baax, te xam ne réew mi ñoo ko bokk. Xale yi nga xam ne ay xam-xam lañ yor, nañ leen bàyyi ñu doxal ci seen conscience. Waaw, te am na yoo xam ne nii ci la di nekk di ci xiiroo di ci ŋaayoo du dara. Loolu dafay tardeel réew mi. Man waxoon naa ko sama vidéo, dinaa ko waxaat, dafay tardeel réew mi. Nañ leen liggéey réew mi ci xam-xam, nañ leen jàppale ci, nañ leen jàppalante ci xam-xam, nañ leen dimbalante ci xam-xam. Comme lii ma gis nii, macha Allah, nga xam ne ni loolu day wane ne Sénégal ñu ngi jëm ci développement. Ndax capitaine Touré, yaakaar naa bu doon laaj 100 millions wala 150 millions dina mat. Ndax kenn ku ci nekk li nga am yéene nga ko capitaine Touré, ndax jaar-jaar yi vraiment. Kon lii wax dëgg Yàlla dal na xel ci Sénégalu ëllëg, Sénégal développement gi ñu jëm ëllëg. Ñi fi nekk nag nga xam ne depuis 1960 ba léegi ñu ngi fi, amuñu fi lenn loo xam ne ni rek def nañ ko ci réew mi pour ñu mën leen cee maye gët, buñ fa bàyyi ko mu mën a doon aw way ci ñoom. Ñoom man ñeewuma leen. Kan ñoom ci seen jëmmi bopp war nañoo xamaat seen bopp bu baax a baax, delluwaat ginnaaw, xam ni Sénégal soxlawu leen. Sénégal ñu ngi soxla ku mel ni capitaine Touré mi nga xam dafa garder dignité am. Dafa mel ni ñu mel ni capitaine Touré dañoo garder seen ngor. Daray àdduna mun leen a tax ñu jaay seen ngor, ndax ku nekk xam ne àdduna saxul, loo fi bari bari la da ngay dem. Bari na ñoo xam ay milliardaire la, bu ñu fi nekkoon dinañ lim duñ fi jóg. Ana ñu tey ñu ngi ci biir suuf si. Est-ce que yow sa milliards yooyu da ngaa yaakaar da nga fiy nekk rek di ndaataatal lax ak gutaandaat, di bàyyi askan bi ñuy torox ak sonn, ngay jàpp ñi nga xam ne xam-xam la ñuy développé am réew, di leen sonal, di leen torturer? Est-ce que loolu jaadu na? Bàyyi leen xel bu baax, xam ni dara saxul. Sénégal ñoo ko bokk, nañu bokk ndey bokk baay, nañu jàppalante bu baax a baax. Ndaw ñi ku leen mënta soutenir ci seen xam-xam bi ñu yor, nga bàyyi leen ak seen xam-xam sax, bañ leen a sonal. Waaye bëgg leen a torturer, sonal leen ba wax dëgg Yàlla daanaka mën naa ni dañuy dem ba dootuñu sax bëgg a doon sénégalais, te ñu ngi bëgg développement Sénégal, ñu bëgg avancement Sénégal. Li fi nekk nag ci ay jafe-jafe, yaakaar naa ne bari na bari goo xam ne ñu topp ci loo xam ne ni wax dëgg Yàlla mënoon nañ ko classé mu féete boor, ñu jël ñoo xam ne ni yëkkati leen teg leen ci kaw, te mu amaluñ benn njariñ réew mi. Ñi nekk amal xam nga capitaine réew mi amal na njariñ réew mi, mais moo taxit xale yi ñi ngi wane seen féete ci moom. Waaw, toroxal gi ñu ko bëgg a toroxal, te suñ borom du ko nangu mukk, te suñ borom day dénoncé ñi nga xam ne ni ëllëg dina amal njariñ réew mi, dénoncé ñi nga xam ne ëllëg du ñu amal njariñ réew mi. Te balaa boobu noonu incha Allah ñu baree bari ñëpp dinañ feeñ, te développement Sénégal dina am te duñ ci mën dara, te bu boobaa c'est trop tard. Ñu ngi siyaare ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Fall 94 Walf Sénégal, lii la leen indiloon ci capitaine Touré. Xam naa ne nag ngeen xaar ñu alxames incha Allah rabbi dinañ defaat ci capitaine Touré vidéo boo xam ne ndax kii day xale te day royukaay, te bokk na ci ñi nga xam ne cité nañ ko, war na noo jàllale vidéo ci moom, mooy émission analyse top 10. Siyaar na leen bu baax a baax. Fall 94 Walf Sénégal, jàmmi réew mi, jàmmi Casamance, développement Sénégal, loolu rek moo ñu ñor. Ñu ngi siyaare ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay.